Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Démb bi ñu yëkkati jotaay bi ci koor, ci madrasa xuluqiya boobu mu am, te mooy université Ramadan. Université boobu, bu ci nit duggee, daf koy jàngal jihaadu nafs. Université boobu, université Ramadan, bu ci nit duggee, daf koy jàngal jihaadu nafs. Jihaadu nafs mooy xeex bakkan. Moom la ci lañu nekkoon démb. Waaye daf koy dimbale moom université boobu, defal ko formation, jàngal ko mu di bànneex yi nga xam ne doomu aadama mën la ca dugg, muy bànneexu yaa fi man, bànneexu doo seen moroom, bànneexu yaa fi ëpple, bànneexu sañ wax, yu yépp koor dafa ñëw dindi ko ci nit. Waaw, koor dafa ñëw dindi ko ci nit. Nit daal bu wooree, na fexe ba ku ko provoqué sax, mu ne ko inni saayim, dama woor. Waaw, ndax seytaane léeg-léeg ci yooyu lay jaar ba yàqal nit ki, ba yàqalaale ay bokkam. Waaw, mu ngoog, koor day ñëw di jàngal nit ki yooyu yëpp, waaye diir bi mu fii am nag, mu tàmbali koo tàmm. Waaw, koor dana jàngal nit jikko ñu tudde jikkoy muñ. Koor dana jàngal nit jikko ñu tudde jikkoy muñ. Muñ jënn jikko la joo xam ne bu bokkul, bu dul sangu jikko yépp it, ca sangi jikko ya la bokk. Boroom xam-xam nee nañu jikko yépp moo ci ëpp lu wàcc ci alxuraan, muy sabr, mooy muñ. Koor da koy jàngal nit. Xëy boo ngoon jot, muñu lekk, muñ naan. Waaw, tabarka la muñ wax yu amul njariñ. Koor day ñëw jàppale ci nit ki, jàngal ko ko. Waaw, muñ nag leneen la. Waaw, ndeysaan soxna si daa ñëw ne ma muñ naa ba sonn ci sëy bi. Kañ lañ la maye? Mu ne 2019. Mu ne 2019, ñoo ngi ci 23, xaat nga muñ fi ba sonn. Waaw, waaye loolu muñ, maam Sëñ Tuubaa dafay wax ca kun kaati man li lay dal danga koy muñ bokku la gis defe ne nekkoo ci lu metti, ci xéewal nga nekk. Xataa tadunna naasu annaka mun'imu. Waaw, da ngay muñ ba ki la gis jàpp ne yaa ngi ciy xéewal, waaye jàmbat ba ñëpp yëg la nga door ne cell. Faatale yuuxu ba ñëpp dégg la nga door a noppi. Waaw, tabarkàlla, loolu muñ koor da koy jàngal nit, ndax li mu xëy xañ la ko, Di sa ceeb bi, di sa ndox mi, di sa jeeg bi, yépp mu xëy xañ la ko. 29 mbaa 30, mbokk yi, ko ànd ak koor ci loolu koor def, da nga xëy rek bokk ci muñkat yi. Te inna Allaha nag maa saabirina. Waaw. Yooyu koor di tere ci kër bëccëg bi, nga boole ca téye saw làmmiñ. Waaw. Léegi tey rek, tabarakàlla, nga bokk ca sang ya. Ndax kat, mbokk yi, xëy ubbi sa frigo, li ci war a nekk lépp nekk ci te nekkoon ci démb. Bi nga umugul koor, bu ubbee frigo bi génne loo lekk mbaa loo naan. Nga um koor, la woon ca frigo ba ma nga ca mbaa lu ko dàq. Nga ubbi ko, doo ca lekk, doo ca naan. Loola bu yàggee rek mën naa jur ci nit lu am solo, bu fekkee moom xam na li muy def ba du ko folkloriser. Sa biir bi bëgg lekk, sa biir bi bëgg naan, nga xañ leen ñaar yooyu ba ngoon, ba ñu ne dog jot na ci Dakar ak li ko wër, nga door lekk sa tàndarma. Waaw. Ndeysaan, yaayu Maodo, bu ñu ko masaani indil dog li, mu teg rajo bi Sud FM. Bàjjen, nee nañ dog jot na, jàkka ji wax na ko, mu ne ko: "Ah, yéen a xam de, waaye Oustaz Alioune Sall waxagu ko." Mu ne: "Waaye man fu ñu jëm?" Yal na ko Yàlla yërëm, mère Soxna Jóob. Bu wooree ba ngoon daal, ñoom soxna naan ko: "Bàjjen, dog jot na." Ñoom mi du naan ko: "Ba yaay, dog jot na." Mu ne: "Moo ko yéen a xam de." Waaw. Alioune Sall daal waxagu ko. Mu ne: "Yàlla na ma Yàlla yërëm." Ndeysaan. Waaye heure boobu lu mu jege, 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 ki wooroon du ñemee lekk. Ñu ne 19 heures 23, nga àgg 19 heures 20, dese 3 minutes. Ndeysaan, toog rek, ndeysaan. Ba mu yàgg nga dese 2 minutes, toog rek. Ba mu yàgg nga dese 1 minute, toog rek. Ba dégg bismillah, dog jot na ci Dakar ak li ko wër. Mbokk yi, loolu bind bu rëy a rëy la ci madrasa bi, ci université Ramadan. Bind bu rëy a rëy la te am solo. Ndox mi lu mu sedd sedd fa nga koy bàyyi. Waaw. Waaw, lu mu sedd sedd fa nga koy bàyyi. Leen ndigal rek ngay déglu, mooy al iznu rabbaani yi. Waaw, ndigalu borom bi mooy jant bi sona. Dog jot na ci Dakar ak li ko wër. Dog jot na ci Kaolack ak li ko wër. Waaw, dog jot na ci Ngaay Mexe ak li ko wër. Dog jot na ci Cilmaxa Mbaakol ak li ko wër. Waaw. Bokk na ci li école boobu di jàngale, université boobu, mooy day jàngal nit ki al amaana. Al amaana ak muraqabatullahi taala fi sirri wal alan. Xam nga fi ne ab ndaw ku ndaa mën na dugg néegam, naan ca ndox ma ba biir ba fees, daal di mos juróom benn kudduy ceeb. Waaw, daal di génn omeeku toog di sereti comme ñëpp. Mu tax damay wax ne, su fekkoon état bi moo nuy woorloo, ministre de l'intérieur, bu nu ministre de l'intérieur doon woorloo, dana recruter ay nit ñu garder ba Sénégal yépp jeex, te du tax nu mu man ko. Waaw, kon dana recruter ay nit ñu bari dolli ci lim am, waaye du tax mu man ko. Déedéet. Moom kay amaana bi am moom diggante nit ki ak boromam rekk la. Nga wéet ci kër gi yow dong, ñam waa ngi nii. C'est, mbokk yi, loolu niveau bu am solo la ci koor. Yow dong ci kër gi, ndox maa ngi nii sedd guy, ndax ndoxum koor day sedd, ndaawul koor, ndaawul koor day sedd. Waaw. Waaye ndox maa ngi nii, desitu xëdd baa ngi nii, yépp a ngi tege. Waaye yaa ngi fuglu sa borom, Bi nga nekkee ci marché bi, bi nga nekkee ci kër gi moo bokk yem képp, dara dugg sa gémmiñ gi. Mbokk yi, loolu niveau bi muy def ci nit bu am solo la. Moo di bi nga nekkee yow dong. Moo tax ki nga xam ne dañ koo yónni muy def double facturation, bu fekkoon koor yar na ko, du ci dugg. Saak bi loo koy jaaye? Mu ne 12 000. Nga ne ko defal ma ci facture bi 15 000. Mu defal ci facture bi 15 000. Commerçant boobu koy defal 15 000, su wooroon te xam luy woor, du ko def. Waa ji jënd si su wooroon te xam luy woor, du ko deflu. Waaw, du ko deflu. Loolu koor daf koy jàngal nit, al amaana wa muraqabatullahi fi sirri wal alan. Waaw, ndax aji woor ji moom sunu borom képp. Sa yaay mën nga koo nëbbutu lekk, sa papa mën nga koo nëbbutu lekk, ah waaw, sa kilif mën nga ko nëbbutu lekk, mën ngaa nëbbutu sëriñ bi lekk, yooyu yëpp mën nga koo nëbbutu lekk. Waaye ki woor day yëg foofu ne nëbbutu du lekk du solution bi, mooy xaar ba ngoon rek. Waaw, xaar ba ngoon rek. Ndeysaan, man 6 fan ngi yoo xam ne ndékkiwu ma. Waaw, 6 fan yo léegi te man une semaine yoo xam ne sàllaaw ndékkiwu ma. Waaw, danay xëdd nag. Waaw, danay xëdd, ndax yonent bi moo ne xëdd leen. Waaw, ndeysaan. Kon koor day jàngale al amaana. Université Ramadan boobu bu al mustarshidoona wal mustarshidaati day jàngale jihaadu nafs, day jàngale muxaawamatul ahwa. Waaw, koor day jàngale muñ, koor day jàngale wóor, al amaana. Waaye koor day jàngale lu amati solo, mooy li ñu tuddee al idaara, al iraada, ngeen baal ma, al iraada, volonté. Waaw, volonté. Defe naa nu leen ko waxee, professeur Jibi. Waaw, iraada ak azama, koor daf koy jàngale. Iraada mooy nammeel ci wolof bu koy wax, bëgg a def dara ak yooyu. Ki woor, ki koor jàngal daf koy man, ki koor jàngalul nag day am feebar bu tudd feebaru taraddud. Feebaru taraddud, am na ñu am feebaru taraddud. Misaaloon naa ko ci jataay yële. Feebaru taraddud mooy nogay dafa naan jëkkëram: dama bëggoon nga may ma 10 000 ma jënd ci wax ci korite gi, wala ab yére ci korite gi. Waaw, jëkkër ja may ko 10 000. Nogay ñëw ca pénc ma di waxtaane li ko jëkkër ji may. Am ku ne ko: waaw, yow li nga jënd kay, boo ci dolli woon 5000 da nga am nangam. Nogay dem ci dellu ci jëkkër ji ne ko: damaa bëggoon nga yokkal ma ci 5000 ndax ma am ci nangam, beneen yére bu xaw a gën a fort bi mu bëggoon a jënd. Jëkkër jëkkati 5000 teg ci. Mu ñëw ca pénc ma waxtaan ko ak jeeg ja. Jeeg ja ne ko: mu yéen, yow kay comme am nga 15 000, boo ci dolli woon 5000 da nga am nangam. Mu jël si jëkkër ja ne ko: man de soo ma dolli woon 5000 ndax ma am nangam. Jëkkër jëkkati jox ko. Mu ñëw ci penc ma waxtaane ko. Waa penc ma ne ko: laa, yow koy kaw am nga 20 000, boo ci dolli woon 5000 da nga am, muy 25 000 da nga am nangam. Mu ñëw ci jëkkër ji ne ko: dolli ma rek. Jëkkër ji toj nopp ba tel nangu la mu ko joxoon. Loolu feebar la boo xam ne bii bu ko koor dindiwul ci ñun, duñ def dara, duñ def dara. Nit day am iraada, day am volonté. Waaw, dama bëgg a def nangam, def ko. Waaw, fii ci Yaraax, ba wàccee pont bi wala ba booroonoo pont bi, mel ni ku jëm service des mines, dafa am jenn waay ju fay taxaw, ju fa daan taxaw ba léegi mu ngi fay taxaw di defar circulation bi. Waaw, ne ci rek digg na at yu yàgg ba ni ko état jël ko dugal ko ci fonction publique.
Xam ni kii ku ko liggéey loo mu liggéey. Yaakaar naa noonu la demee. Ñoom congaan laa déggul ñu di ko wax ak góor gi Maxtaar. Yal na Yàlla sàmm leen. Volonté fi ne aw xeet da ko war a am. Volonté ab famille da ko war a am. Volonté ab groupe da ko war a am. Famille beeg groupe beeg penc meeg yépp, bu ci amul rek, bu ci amul rek, su lépp a yàqu. Nit day am volonté: dama bëgg a def nangam, nii laa koy defee, fii laa koy tàmbalee, yii laa ciy def rek dem. Xeet wu ko am rek, say bokk noppalu. Ku ko ñàkk nag, nii jeeg bi def rek, ni noo koy def rek ngay def. Luñ la wax rek nga soppi la nga nekkoon, jóge ca dem ci leneen. Ñu wax la ca loola, nga jóge ca loola dem ci leneen. Doo am dara. Waaw, doo am dara. Danay faral di wax ne ku bëri conseiller jaaxle, ku bëri conseiller jaaxle, ku bëri sëriñ dof, ku bëri médecin dee. Waaw. Kon sawmu yuqawwil iraada, waaw, wal azima wa yusaxwidul azima, moo di dogu. Dogu, sunu borom daa wax ne ba mu dugalee Aadama ca aljanna ja muy def stage ba, ñàkkuk laxasaayu moo ko tax génn. Walam najid lahu azma, dafa amul laxasaayu, dafa amul dogu. Waaw, fas yéene def nangam, loolu la amutoon, moo tax seytaane mën koo génne aljanna. Gis nga footballeur yi ñuy football, ñuy sol 6 ak 9, ñu ne ci milieu terrain bi di yéeg ko wàcce ko dugali, bu leen koor jàngalee rek, tabarakallahu, bu ñu yéegee dem. Waaw, àdduna nag léegi ndeysaan, ñoom Sadio Mané ak ñoom Idriss, seen taxawaay soppi na léegi yëf yi. Seen naa démb waa Chelsea def ndogu. Laa ilaaha illallaah. Waaw, seen naa ko, maa ngi ko seetaane ci Al Jazeera. Waaw, muy lu am solo. Équipe yi léegi di may joueurs yi muslimoon yi ñu génn ci touche yi, cheikh tàndarma, guux ndox, guux bisaab, jël siwaat. Waaw, xam nga joueurs yoo xam ne ku dugal sujjóot, ku dugal sujjóot, bàkk sa borom, boo ñëwee ci match bi, sa entraîneur na la soo wooree doo football, nga ne ko ndokk ndokk. Waaw, koor gi moo ma gënal football bi. Te joueur bi gis ne sax, entraîneur bi gis ne sax ñàkk a nekk ci milieu bi am na lu muy tekki. Laaj ko PG, waaw, ak Idrissa, ndeysaan, Idrissa Gana, laaj leen ko rek seen défaite bële ca fan yële. Supporters yi ñoom ñëpp ñoo wax ne ah, dafa am lu manqué ci équipe bi. Waaw, mooy kooku daan nekk ci milieu de terrain bi di yéegal bal ya ko wàcce bal ya séddale gauche ak droite, ñu ko daan wax Idrissa. Anamu ndeysaan, entre supporters ya wax ko. Koor day jàngale nit, nit day am volonté. Waaw, da nga sol maillot bii, duma ko sol, dañ lay dàq, nga ne ndokk ndokk. Waaw, ndokk. Loolu nag koor da koy jàngale. Yàlla na nu ko jàngal, jàngal leen ko. Yàlla na nu ko koor jàngal, jàngal leen ko. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Te leen seen baram foofu. Ñaan sama borom may nu nu dund ba suba te weesu ko. Donc ko ñaan mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Jaa ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Yéen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.